Leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñun ñëpp jàmm. Ñi fi falu itam, li ñu falu Yàlla nañ ci. Mbootaay bi mbootaayu mool, si mool lañ ko mën joxe misaal, ndax kër yi nga xam ne dañoo amee gaalu mbaal bu doxee, defe naa ne gaal bu nekk benn nga woon te léegi ñeent nga. IRPAS bi ñuy tàmbali maa ko xëy na kenn la woon ku ñu génne woon, tey am ñeneen ñu génnaat, ku si nekk ràngoo lu mel na ko moom li mu ràngoo. Kon loolu avancement la. Man nag dafa am lu ñu ma joxoon muy wàllu social, ma yore ko ak équipe bu nu ma booleeloon, ñu nekk sept personnes, juróomi góor la ñu woon ak ñaari jigéen. Ñooñu moom maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax seen taxawaay mën na sëkk, ndax daan nañu jëm ba nga xam ne am nañu social bu teew nu wax ko, mais nit ñi gaawuñu si loolu ba ñoom ñi nga xam ni dañu bokk si biir, kenn du leen si jiitu, nu dajale li ñu yor yóbbu fa ngir rek IRPAS. Mu am lu nga xam ni fan yii dama ko fi gis, comme ni nga Pape Malick waxee, du laal yëfu kenn, waaye ku laal yëfu mu yëngu. Man noonu laa mel. Dañu jéggi saa nu dugal benn mbir affaire sociale di ko laaj, nu dugg si groupe yi gis ko si mu jaaxal nag ñu bare, ndax ñun ñi nga xam ne dañu yore wàllu social bi, ku si nekk si groupe bi rek nga ko gisee noonu. Waaye ma ni bis bi dana ñëw te daanu toog, daanu waxtaan, ndax ñun ñi amee woon loolu di ko doxal, mu doon loo xam ne dañuy yàq suñu nelaw ay 4 heures du matin, dem nekk ak malade ba ngoon, nu soog a ñëw suñu kër yi. Man bu ma fi nekkulee, cóoba mii laay woo, mu ni ma foo war taxaw wax ma ko, ma dem taxaw fa. Nu ànd seeg suñu jigéen ñi, présidente Khady Beye ak Ndiago Sène, nu nekk ay jigéen ñoo xam ne ay jàmbaar lañu, ndax bu ñu leen woowee si wàllu social, nu nekk fi ak bañ fi nekk, daanu jël seen doole joxe ko, nu boole nun ñu góor ñi li ñu yor nu yóbbu fa. Tey boobu lu mel noonu bu amee ba nu commencé laaj si groupe yi, nu dégg ko noonu si groupe yi, nun kan nanoo jox. Am na nag ñu si joxe, ku mel na Khady Beye Sène ak Ndiago, weef nañu ko ku si nekk 5000, te daan bu ñu daan weef sax numéro instant benn la ñuy dugal, instant Fall bu fi xaalis nekkee mu ni nangam des na fi. Ba fi mu toll nii, defe naa ne li des si moom 11 000 la war nekk. Mu ni temps mi ngi fi, bu matulee ma ni ko nan leen fexe nu mottali ka nu yóbbu defi loolu. Kon lépp loo gis dafa am yoon. IRPAS nag